Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Mbalitu Jurbel bi moom, ku nekk gis na, teg nga ci sa bët, ndax Njaareem nit ñi dañoo sonn, dañoo tàyyi, rawatina nag municipal bi nga xamee ne bu xëyee wàccel ñu lu tolloog 3000 éléments, te Njaareem di gën di salte, di gën di tilim. Loolu nag ñoom am nañ ci part de responsabilité. Lenn li commune bi la, waaye lenn li askan wi it war nañoo am taxaw seetlu.
Mbali mi nañ mën a def ba mu jóge fi, waa maire bi moo ñu mën a jàppale. Moom Malick Fall war naa mën a def le tout ba mbalit mu jóge fii ci marché bi, ndax ñu muy fay ñu nekk ci tali bi, jigéen ñi muy fay ak sën yi ñu nekk ci tali bi naan dañuy bale te balewuñu fi nga xam ne moo mat a bale. Foofu moo mat a saa, moo mat a xeex, ndax marché mooy andi set, ndax ci la ñuy ku xëy boo joxee sa jabar dépasse fu muy jubal si marché. Kon nag marché ga muy jubal dañ ko war a saytu ba muy set, ndax set moo yoram réew, surtout loo xam ne dafa jëm ci biir.
Bon, bu jugee ci wàllu mbalit mi, mbalit mi moom jéggi na dayo. Waaw, d'accord, am na équipe yoo xam ne gis naa ñoom ñuy dugg la di nettoyer, waaye ñun suñu secteur bi ñu nekk fii moom, ñoom duñ fi agsi. Waaw, ñun toujours ñooy nettoyer. Buñ nettoyer ba pare, sol ko ci say ay saaku teg. Su gisee ñun gisee ñoo xam ne am na ñoo xam ne bu ñëwee ñu ñoo leen fay, ñu tuuri ko fañ ko tuuri, ñu xamuñu ko. Waaw, loolu nag rôle lu commune la, du suñu rôle. Ndax nit ki buy fay juuti wala muy fay kan chaque fin du mois, dégg nga, dafa am lu ko maire warlul, dégg nga, te loolu ci li ko maire warlul bokk. Waaw, néew ma ne duñ bale, waaye man wet gi ñu nekk ne fii ngeen taxaw ni ñu nekk nii fii moom gisuma benn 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 nit bu fi ñëw di bale ku dul ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Buñ balee pare, suñuy saako lañ koy teg, dégg nga, fay ñun ñooy fayal encore ñu yóbbu ko. Waaw, loolu daal mbalit mi ci boobu la woon, foofu la toll fi mu nekk léegi ci secteur bi ma nekk.
Xam naa ku nu mën a dimbali ba dugal marché bii di bale ba mu set, dana Yàlla dina la fay. Ku ko deful nag, am lante nga ak Yàlla, am lanteeg nun, te dunu la ko jéggal, ndax sonn nañ lool. Man de sama wàll sonn naa, te ñi ma dendal sonn nañ.
Waaw, mais dañu war di ñëw di bale ci marché bi, mais du fekk ne dañuy bale ci trottoir rek bàyyi noonu ci biir. Ci biir yëpp dafa salte ci biir, boo même bu tawee da ngay am problème sax pour dugg fii. Boo dugg ci biir marché da ngay am problème. Mais nañ ko ñëw dugg ci marché bi, ñëw bale ko. Mais oto bi gëj naa ñëw fii di bale fii depuis presque un an. Oto dugg fii di bale dara, ci mbedd rek la ñuy bale, te ay maire koy bale. Nañ dugg ci biir marché bi bale marché bi moo gën. Loolu kese mooy problème bi de.
Mbalit mi li ko fi mën a jawe mu denc ci dëkk bi, ci man bu may wax marché bi, dëkk bi. Waaw, dégg nga, ndax oto yi gis naa ñu bari loolu. Su muy xëy damay tese oto yi ci moom laa dégg nga ñuy ramasser. Mais ramasser bi ci moom bëgg naa buñ koy ramasser it, dégg nga, ñu yóbbu ko génne ko ci ginnaaw dëkk bi. Ndax boo seetloo dëkk fii ñu koy tur fii ñuy wooye xel koom ci xur yi foofu.
Nun ñii fii liggéey, soo balee, soo wàccee, boo balee da ngay fay taalube 200 mu dem tuural la mbalit. Marché bi génnal, doo fi gis poubelle, doo fi gis benn foo xam ne ni mën nañ faa tuur mbalit, te loolu du yoon. Dañuy fay juuti, xale yu góor yi yor seeni cantine dañuy fay patente par weer. Kon nag nun amuñu lu may ku ñu setalal suñ marché bi, war naa mën a set.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.